Ñu fas yéene dikk dal nag ci gis-gis ponk bi ñu fas yéene waxtaane, muy yenn kilifa yi am seen kaaraangay bopp, te loolu itam du fi gulet, yàgg na fi lool ci biir réew mi. Dem nañu sax ba daanaka dañuy ngànnaayu, léeg-léeg sax ngànnaay yi day nekk ay ngànnaay yoo xam ne yu xereñ lay doon. Loolu nag yàgg nañ ko fi seetlu. Loolu la ñu fas yéene waxtaane. Ci waxtaan bi dinañ ci ànd ak Cheikhouna Keita, moom commissaire de police la bu àll traité. Dinañ ci ànd ak Daouda Mine, taskatu xibaar la, jiite site bi di IGFM. Njëkk ñu nuyu Cheikhouna Keita, ñu ngi lay nuyu, commissaire.
Allo, c'est faible ah, maa ngi leen di fay.
Voilà, Daouda Mine, ñi ngi lay nuyu, Daouda.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne.
Jërëjëf Daouda. Kon ñu tàmbalee ak commissaire Keita. Dëgg la, certes wax na dafa xaw a faible, mais xam naa ni ragal naa mu nekk ci côté am. Bu fekkente ni leer na, mu wax ñu. Commissaire, ndax yaa ngi ñuy dégg bu baax?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Jërëjëf. Dañuy tàmbalee waxtaan bi rek ak wàllu milice yooyu ñuy wax. Te mën nañu wax ni nag yàgg na fi, parce que ci li nga xam ne rek la ñu mën a fàttaliku ci jamonoy Parti socialiste, daan nañ dégg ay Tonton Macoute, daan nañ dégg ay Calo bleu, marron du feu, doog a ñëw nag ci li nga xam ni moo xew ci kilifa diine yi nga xam ni dañ leen di faral di gis. Loolu nga xam ni yàgg na fi, pour yow lan moo ko fi saxal ba nga xam ni war na fi nekk, donte yoon mayewu ko?
Xam nga, dafa am ay moment yi nga xam ne day am luy rëcc. Li nga xam ni nit ñi dañ ciy dugg parce que benn soxla moo fi nekk léegi bi nga xam ni moom lay àndal. Su soxla boobu weesee, en général dootul feeñati. Muy Tonton Macoute yi ngay wax, Calo bleu, ñu accompagner activité politique yi, parti yi ci seen biir xëccoo ak seen biir xiiroo. Di défendre ay leaders ci biir loolu, di leen encadrer, di leen protéger seen déplacement yi. Mais en général bu demee ba tàng-tàngu politique bi jeex rek, presque dootuloo leen sentirati. Et puis dañu nekk ci boobu zone rek, tëju foofu. Ñuy dem nag ba loolu di glisser, di glisser, di glisser ba ci yeneen anam yi nga xam ni tamit ay kilifa daf fa nekk, ay soxla daf fa nekk, soxla sécurité, ay nit di soxla ñoom seen bopp am ku leen garder, def seen sécurité, ay kuréel soxla ci seen biir am ay système yi nga xam ni dafay assurer sécurité seen ay njiit, mais day assurer sécurité seen ay ndaje seen. Yooyu mooy dem di glisser, di glisser, di glisser ba suñu duggee ci yeneen régler yeneen problème rek, dugg ci yeneen taxawaay rek, dafay dekk li nga xam ni dafay rëcc. Rëcc boobu nag moom moo indi mu toog fi ba tey ba lii jut fi.
D'accord, Daouda Mine, ñu fàttali ne yow yaa taskatu xibaar nga, yaa jiite site internet bi di igfm.sn. Comme ni ma ko laajee rek, lan moo fi war a mën a saxal loo xam ni dëppoowul ak yoon? Lan nga ko jàppee? Ndax comme ni ma ko waxee, du rek ci yenn kilifa diine yi lañ koy gis, waaye lu fi yàgg la aussi ak ñi nga xam ne ñooy acteurs politiques yi.
Waaw, li koy waral mooy tey jii besoin en sécurité fii ci Sénégal dafa nekk lu nga xamante ne force de défense et de sécurité yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi matuñu pour doyal ko. Tey jii boo toogee.
Mais ndax loolu raison la, ndax loolu?
Non, du raison. En fait, besoin bi moom moo tax ma lay wax, je parle pas de raison fi mu toll nii. Besoin bi mooy lan? Tey jii boo xoolee par exemple ratio bi nga xamante ne moom moo am au niveau international, moom mooy 1000 policiers, nu mu tuddee, benn policier pour 1000 personnes. Tey jii ratio boobu Sénégal sori na ko lu bëri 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 bëri. Dem ba nga xamante ne besoin bi daf fiy nekk ba ñooñu ñu yaakaar ne war nañu mën a mettre en place benn ay milices privées. Da ngay xool par exemple tey jii rek boo jëlee histoire tey, li ñuy woowee COSCAS, comité d'organisation au service de Khalifa Ababacar Sy. Bañ koy sos en 1968 la woon. 1968 dafa tombé woon ak Sénégal nekkoon ci benn crise politique bu extraordinaire.
Effectivement.
Ñu war a def par exemple gàmmu Tiwaawan. Senghor mënu woon envoyé policiers yu doy foofu. Mu bind lettre daal di koy envoyé ki nga xam moo nekkoon xalif bi, muy Khalifa Ababacar Sy. Ñoo ne ko à titre symbolique ñaari policiers laa lay envoyé. À partir de ce moment là sëñ Moustapha, sëñ kii nu mu tuddati, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu si jamono daal di créer benn comité d'organisation, moom mooy ancêtre du COSCAS bii ngay dégg ne, pour assurer la sécurité bi nga xamante moom moo nekkoon gàmmu googu. Tey jii daayiratu Moustarchidine wala Moustarchidaty ko COSCAS ci loolu lañ soqeekoon 1960 ba ñëw, parce que c'était un besoin qui était là bu nga xamante ne dañ ko combler woon. Mais besoin boobu nag, bu fekkee ne dafa nekk te état encadré ko comme ni nga ko waree.
Loolu mooy indi dérive yi nga gis moom la ñuy gis tey. Donc besoin moom moo taxoon besoin yoobu boobu am, mais besoin bu fekkee ne am na te état bi nga xam moom moo war a organiser wu ko, dérive lay indi.
Voilà, merci. Léegi commissaire Cheikhna Keita, ndax jàpp nga ni besoin ñàkk kaaraange war na mën a tax ku nekk mën a ut sa sécurité bopp ci réew boo xam ni réewu yoon la aussi?
Déedéet, dafay réaction comme ni mu waxee, besoin bi du ko justifier. Mais daf fiy nekk. Nit ñi, il faut que moment boobu ñu amee besoin boobu ñu dépasser que, mais pour ñu dépasser que, il faut que sécurité bi ànd ak li ñuy def. Pour mu ànd ak li ñuy def te état bi indi lu leen solution yooyu, daf leen di yóbbee ba ci ni ñun tamit nañu taxawee nii pour que fi nga xam ni état bi moo ñu fa waroon taxawu ci sécurité nekkul, ñun ñu taxawal sécurité. Sécurité lu mu doon? Ay nit yu farlu yu taxaw di organiser, di tere. Loolu nag ñun mën nañ ko organiser, ñu organiser ko nag mu commencé di law. Loolu justifié wul, absolument pas, mais dafay nekk li nga xam ne besoin boobu ci moment bi ñu koy soxla def, dafay ni li nga xam ne mënuñu, on ne peut pas s'en passer, mënuñu ko ñàkk def.
Pour pour am organisation bu baax.
Suñ fa jógee nag Pour am.
Organisation bu baax, loolu nga bëgg wax daal.
Pour am organisation rek. Sécurité du pour am organisation bu baax. Pour am organisation rek. Et sécurité dafa di li nga xam ne pàcc la bu ci am importance bu baax nag soog a ñëw. Sécurité, il faut que sooy dajale ay nit, il faut que mu am ñu taxaw fii di leen aar, parce que lu nekk daf fay am. Dès que nga dajale 100 nit ci benn place rek, lu nekk mën na fa am. Ñii dañuy sàcc, ñii dañuy bugg jaar fii ñu leen tere, ñii dañuy bugg def lu leen neex, ainsi de suite. Donc il faut que ñu organiser boobu sécurité, ordre mën fa am ba li nga xam ne moom moo tax ñu dajale nit ñi, ñu mën ko def normalement.
D'accord, merci beaucoup.
Loolu mooy paaru sécurité ci biir organisation yi nga xam ne yëpp ay nit dañuy dajaloo di ko def.
D'accord. Léegi Daouda, yow jox nga ma benn exemple ci besoin ci 1968 ba wax ma fi nga xam ni foofu la COSCAS cosaano, mais xam nga ni yooyu besoin itam du fi jóg. Ndax comme du fi jóg, ndax jàpp nga ni war na mën a tax aussi lu mel ni yenn organisation yi war fi mën a des toujours?
Non, je suis parfaitement d'accord ak yow que ni c'est pas parce que besoin mu ngi fi, état dans état moom moo nekk li nga xamante ne moom moo war a organiser lépp. Tey jii boo jëlee par exemple dëkk bu mel ni Sénégal, dañu am ñaari pouvoir yu nga xamante ne daf fi nekk te mënuñu ko nier. Dañu am pouvoir spirituel bi nga xamante ne mu ngi fi présent.
Temporel, waaw.
Voilà, ak pouvoir temporel. Tey jii ñun ay jullit lañ ak i catholique ñu nga xam ne dañu am gëm-gëm. Donc pouvoir spirituel boobu dafa présent ci sunu dund. Mais ñu am pouvoir temporel bi nga xamante moom moo war a organiser lépp, mu nekk un état bu nga xamante ne dafa war a organiser, nga xamante ne moom mooy saytu li nga xamante ne moom mooy sécurité des personnes et des biens sur toute l'étendue du territoire national. Mais moom moo war a teg en place ay kuréel yu nga xamante ne ku ci nekk di nga mën a gis sa bopp ci loolu. Quitte à ce que su fekkee ne yow jàpp nga ne par exemple yow tey jii sa sécurité bi nga xamante mooy sécurité étatique doyul, nga mettre des cadres yu nga xamante ne di nga mun permettre sécurité privée yi ñu mën a def seen liggéey sans pour autant ñu am yenn dérive. Tey jii boo jëlee par exemple, tey jii am nañ ay société privée. Boo jëlee lu mel ni Sagam par exemple, société de gardiennage yi, ay société privée lañ yu nga xamante ne ñu ngi fi, mais dañ leen réglementé. Dafa am réglementation. Tey boo jëlee ba ku mel ni Sagam di gagner par exemple benn marché ba nga xam ne mooy assurer sa la sécurité d'une ambassade aussi nan laa ko hermétique que l'ambassade des États-Unis.
Tout à fait.
Waaw, c'est parce que c'est société privée la, mais bu nga xamante ne respecté na fondamentaux yi au niveau international, standard internationaux yi.
D'accord, léegi
Donc dama yaakaar ne bu fekkee ne mettre nañ en place li nga xamante ne moom moo war pour permettre société privée yooyu ñu ñëw en renfort ci sécurité publique bi, je pense que boobaa dérive yi ñuy wax ni du fi am.
Ci loolu sax laa bëgg a ñëw, parce que dérive yi li koy waral, Cheikhouna Keita, commissaire, ndax jàpp nga ni manque de formation ci la bokk? Parce que jóg rek créer sa benn kii mën na indi leneen itam. Ndax jàpp nga ni loolu ci la bokk par rapport ak ni exemple bi mu joxe ci Sagam, te yeneen aussi nekk fi vraiment yu dul Sagam rek?
Effectivement, su fekkee nit dafa jóg di def dara ak lu mu mënti doon, di ci xaar dara comme résultat, su fekkee ne amul formation bi, mën na ko def ci ni mu ko gisee, ci ni mu ko buggee, mais mënu ko def ci tëralin ci li nga xam ni suñ ko doxalee liñ ciy xaar dinañ ko am. Loolu moo tax formation am importance. Et ci cas de figure yi ñu am, yéene moo fi nekk. Ñii woote loolu dañuy yéene ba noppi dugg ci benn thématique bi nga xam ni ay thématique bi nga xam ne état bi moom moo am prérogative bu gérer loolu ak séddale ko. Nga ni damay defaraat ay nit yi nga xam ni dañoo dëng, nga ni damay jël ay nit tëj leen fii pour yar leen. Pouvoir boobu état rek moo ko am. État nag su fekkee moom rek moo am pouvoir boobu, il faut que moom mu dox doxalin bi nga xam ni day permettre li nga xam ni moo koy doxal mu nekk.
Sinon mais ñaare aussi pouvoir, mais ñaare aussi, commissaire, bu ci pouvoir waxul dara, kon daf ci ànd.
Daf ci ànd? Non, du question ànd ak ñàkk ci ànd.
Ñun expliqué nañ la, sama interview expliqué na la glissement yi fu muy jógee. Dafay am situation bu ponctuelle bu am, nit ñi réagir, loolu indi ay comportement, tradition daal di tëdd. État bi ci biir tradition yooyu ànd ci loolu nag di dem di dem, ñu koy def, di ko répété, di ko répété, mais dañuy xam ni lii état bi xam na ni amul cadre juridique. Maa ngi koy wax benn benn këfin, mais dafay am li nga xam ni pouvoir spirituel bi en général, fu mu dugg day am saxayaay bi nga xam ni moom moo koy permettre mu dugg foofu, parce que day organiser, day teg, day digal ay nit, da leen di yore. Surtout ci cas yooyu, parti politique yi foo ñu dugg fa, danoo jege pouvoir, ci pouvoir la ñu jëm. Donc glissement yi day yomb, mais bu ñu demee ci événement bu mel nii, du ni état bi daf ci ànd wala àndu ci, dañ naan état bi dafa war a dellu siwaat.
D'accord, commissaire.
Jàppaat ñaari loxo, delluwaat ci fondamentaux yi, seet lu mu war a organiser mu organiser que, lu mu war a autoriser mu autoriser, lu mu war a tere mu tere ko.
Voilà, jërëjëf, jërëjëf mon commissaire. Ma profité ci gërëm la, ma daal di jeexale ak Daouda Mine. Daouda, gis nga li am na nag prétexte boo xam ne moom moo ko indi, gis nga ko, lan nga ci mën a wax ci loolu?
Waaw, li ma ci mën a wax mooy je pense que volonté politique la. Gis nga, Papa Ngagne, problème bu amee, je pense que dañ ci war a taxaw seetlu, def ci li ci war. Tey jii problème bi nga xamante ne am na nii muy affaire Kara Sécurité consort nekkul lu bees. Il faut pas que ñu gëmloo Sénégalais ni lu bees la. Les Kara Sécurité là, depuis 2005 mu ngi fi nekk. Je me rappelle très bien, en 2007 waa brigade waa en 2007 waa brigade d'intervention polyvalente defoon nañ intervention foofu noonu ci Géejawaay ba tëjoon ko comme nii ñu ko tëjee tey ji. 2007 laa lay wax. En 2009, wala division d'investigation criminelle defoon na foofu descente également. Donc nekkul lu nga xamante ne lu bees la.
Loolu c'est important.
Waaw, donc nekkul lu bees la. Donc dama yaakaar ne tey dañu am volonté politique. Su fekkee ne problème dafa am, il faut que ñu taxaw def ci taxaw seetlu, xool li nga xamante ne moom moo jaaduwul, rëq-rëq la, ñu daal di koy jubbanti pour avancer. Mais su fekkee ne chaque fois dañ koy traité comme un vulgaire fait divers, wax ci tey, une semaine, 2 semaines après mu jàll, je pense que suba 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 wala ginnaaw suba wala dans un an dinañ toogaat fii di waxaat lii ñuy wax ne. Je pense que c'est une volonté politique. Il faut que ñu jéem a xool lan mooy problème yi, ñu jéem ko régler définitivement, et l'État ci boppam mu jël ses prérogatives régaliennes, xam ni État ne peut pas démissionner sur un certain nombre de choses.
Voilà, merci beaucoup.
En ce qui concerne la sécurité.
Jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon Point de vue, gis-gis. Daouda Mine doon ci àddu. Ci fàttali, taskatu xibaar la, moo jiite yéenekaay bi di igfm.sn. Cheikhna Keita di commissaire police à la retraite, moom itam ñu koy gërëm bu baax. Mu nekkoon xibaar yi digg njolloor gi ak rajo Futurs Médias. Aliou Ba moo nekkoon ci technique bi, Yacine Pouye nekkoon ci digital bi, ci réalisation bi ngeen àndoon ci ak Mohamed Alimou Ba ak Pape Oumar Diaw, ci waxukaay bi Pape Ngagne Ndiaye moo ci nekkoon. Ñu leen di jox daje incha Allah ci beneen jotaay xibaar bu ci Yàlla andee. Jërë ngeen jëf.